Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokk yi ñuy seetaan. Ñu ngi am mbégte lool ànd ak yéen ci seen chaîne préférée MMD Média. Dellu soit nañu ci seen émission MMD face à l'actualité. Tey ñu ngi koy defee ci dëkk bu sell bi di Touba. Mooy li tax dañuy commencé ndoo jàngatandoo ak yéen li nga xam ni mooy visite ak discours yi am fii ci Touba. Ñu doore ko ci tukki nemmeeku président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Bi mu ñëwee, comme ni muy faral di amee chaque année, képp ku nekk njiitu réew, bu màggalu Touba jigesee, di nga ñëw ziar si xalif bi, ndokkeel ko, njukkal ko ci événement bi. Wante itam, comme Touba ci Sénégal la bokk, te mu nekk deuxième ville bu Sénégal, bari lool ay nit, bari lool ci wàllu koom-koom, di nga def ay promesse, di nga def ay kàddu yu dige yoo jëmale ci kilifa gi ginnaaw bi nga sàkkoo ci moom ñaan. Noonu muy amee chaque année, noonu la ko président de la République, président Bassirou Diomaye Faye defee, ñëw Touba, gisante ak xalif bi, mu dalal ko, mu waxtaan ak moom ci bis bi ni mu toll ci moom, ni bis bi toll ci umma islam bi yépp, waaye ni bis bi toll ci Sénégal ci boppam. Bis bi ak image bi mu jox Touba ci wàllu dayoo, ngëm-ngëm, jàppalante, détermination. Xalif bi itam ñaanal ko, fësal ci kanamam cofeelam ak cofeel gi mu am ci Sénégal yépp, ci di taxaw ci ñaanal Sénégal ci saa bu ko soxla. Muy tukki nemmeeku bu am solo. Ginnaaw bi, Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, deuxième personnalité de l'État, moom itam ñëw na Touba. Waaye ci biir discours yi, ci biir kaddu yi, ci biir accueil yi, dañu remarqué importance bu am solo bu waa Touba jox Ousmane Sonko ci wàllu gàttandu bi, ci toogaanu ci bunt yi di ko xaar, ngir firndeel, ngir afficher cofeel gi nga xam ni am nañ ko ci moom. Muy jéego bu am solo, muy taxawaay bu am solo boo xam ni Ousmane Sonko def na ko bi mu ñëwee fii ci Touba. Mais ci ay kàddoom, moom jiital Pastef dafa wax li nga xam ni mooy xemmem téefam ci li nga xam ni mooy jàmm ji muy ñaan ci Sénégal, te mu yaakaar ci xalif bi mu defal ci ñaan Sénégal gi yépp, ndax yëfi waa Sénégal la, te jàmm dafa am solo. Nga gis ci ay kàddoom bi mu waxee wàllu jàmm ba ni wax naa sama ay nit ci même bu ñu leen attaqué, même bu ñu leen defee lu leen gënalul, même bu ñu leen ñooxoo ci wàllu politique, te lépp mbirum àdduna la, na ngeen ko lal ci salaam, muy jàmm. Nga gis xalif bi muuñ. Noonu itam la yëkkatee ay kàddoom, moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ni Ousmane Sonko, yëg naa loolu mbégte ci kàddu yi nga mujjee wax, ndax ñun loolu dong la ñu soxla, ndax ñoo njaboote ñëpp, te loolu dal na suñu xel. Mënuñu def lu continuer di leen ñaanal ngir yan bi woyof ci yéen, ba ñi leen yaakaar seen yaakaar bañ a tas. Noonu itam la xalif la ki yor kàddu xalif bi di sëñ Bass Abdou Khadre, nga xam ni moom itam kàddoom mooy kàdduy xalif bi, rafetlu te fàttali Ousmane Sonko responsabilité ni ko cofeel gi askan bi am ci yow dong dafay wane diisaayu yan bi tegu ci sa kaw, dafay wane diisaayu yan bi tegu ci sa kaw, ndax nit ñi ak cofeel gi ñu am ci yow, nit ñi ak yaakaar bi ñu am ci yow. Ci la ko fàttalee ni ko xalif bi da ngay yëg ni ëmbal na la cofeel. Sëñ Cheikh Saliou mu fi jóge barki démb ëmbal na la cofeel. Ci kàddoom mu ni ko sax bu musaan yaram bi xaw a sutante, boo fa ñëwee ba dem day mel ni ku tane, ngir yëg gi muy yëg cofeel gi nga xam ne ëmbal na la ko. Loolu nag du lu tuuti, muy kàddu yi sëñ Bass Abdou Khadre mu jëmale ko ci Ousmane Sonko. Alors mu des nag ñu jàngat kenn ku nekk sa taxawaay ak sa position. Bu dee président Diomaye Faye dafa ñaan jàmm am ci Sénégal, dafa ñaan dal am ci Sénégal, dafa def ay promesse ci Touba ci wàllu canalisation ak yeneeni projet yoo xam ni dafay jàppale dëkk bi ci avancement. Kilifa nag bu toogee ci kanamu kilifa gi yilif ñëpp, parce que président de la République moo yilif ñëpp, waaye dafa séddoo taalibe yi ak yeneeni parti. Boo boolee Taalibe yi nga xam ni dañu nekk ci parti bi, nekk ci parti bi, mun nañu wuute ci wàllu politique, mais bu dee ci wàllu doxalin ak ngëm-ngëmu diine, ñun ñëpp dañuy ñëw sukk siwaat ci kanamu xalif bi. Kon xalif bi moo njaboote ñëpp, këru diine yi ñoo njaboote ñëpp, dañu am doole ci Sénégal ci wàllu taxawaay. Kon jaadu na ci ku mu mën di doon ci kilifay politique yi nga xam ni dañuy ñëw Touba di seet si nitu diine yi, di waxtaan ak ñoom, di yëkkati ay discours ci ñoom, nañu respecté seeni ay kàddu. Boo dee sëñ bi ñaanal ñu jàmm ci Sénégal, yow na nga sol dàll woo xam ni day wane ni bëgg nga jàmm ci Sénégal. Bu la sa kantan puus mukk ci nga tooñ, bu la sa kantan puus mukk ci nga def lu tegu ci wàllu kantan, bu la sa kantan puus mukk ba nga fàtte ni yaa jaboote ñëpp, parce que loolu day tax sa toogin wi ngay toogaat ak kilifa gi ëllëg doon lu yomb ci yow. Boo ñëwee ren tooge fa toogaay jàmm, sàkku ci moom te ñaan ci moom itam mu ñaanal leen ngeen nekk ci jàmm, askan wi nekk ci jàmm. Da ngay fexe ba dox ci ba moom ëllëg du la oowaat di la yedd wala muy waxtaan ak yow naan leen teg leen ngànnaay yi ci suuf te jublu ci wàllu jàmm, parce que loolu la askan wi soxla. Ku ne war naa moytandiku sa kàddu yi nga wax ci kanamu sëñ bi safaanoo ak ni ngay doxale. Loolu na ñuy def politique di ci bàyyi xel. Bu fekkee dafa am pacte boo signé ak kilifa gi nga xam ni moo yilif njaboot yi, taalib yi nga xam ne ñooy sa ay militant, nga ni ko xam naa ni yaa jaboote ñépp, te bu njaboot gi amul jàmm day metti ci yow, ndax da ngay bëgg njaboot gi nekk ci jàmm, ndax ñeewante gi nga am ci ñoom, laabiir gi nga am ci ñoom, yërmande gi nga am ci ñoom, te nga bokk ñu ñun ñëpp njaboote. Boo déggee leneen lu bokkul ak jàmm, sa xel du dal. Boo déggee lu bokkul ak jàmm, du la gënal. Boo déggee lu bokkul ak jàmm, du la neex. Te ñii mënuñoo ñëw nga ñaanal leen, ñi ci des ñëw doo leen ñaanal, ndax ñëpp yaa leen bokk njaboote, ñëpp ngay ñaanal. Kon yéen ñi nga xam ni da ngeen di def politique, di ñëw ci xew-xew yu mel nii, kilifa yi am fu ñu leen teg, am yaakaar gu ñu yaakaar ci yéen, ci seeni njaboot, seeni taalibe yi nga xam ne ñoo nekk seeni ay militant, dañuy yaakaar ngeen def loo leen lu defu, dañuy yaakaar ngeen bañ a jëfandikoo seen kantan, dañuy yaakaar discours yi ngeen di yëkkati ci seen kanam doon lu dëggu ci seen xol, dañuy bëgg li ngeen di wax ngeen sàmmanteeg moom. Loolu day tax sa dellu soit gën a yomb, sa dellu soit gën a retax, day tax ñoom itam importance bi ñu la jox ci fi nga leen teg ñu gën ko téye, parce que dañuy xam ni am na foo leen teg. Sa kilifa ajiwul di wax ni teg naa la fii, wala nii nga toll ci man, wala fii nga yëgsi ci man, wala considération bii nga am ci man, jaru ko. Defal, boo defee mu gis. Comme moom bi nga ñëwee def na, xat na, yan bi diis na, at yi tax na jëmm ji fragile, waaye lépp teewul lu toogaay bi diis diis, day toog déglu la, bu noppee yëkkati kàddu teg ci say kàddu, ngir wane ni am na fu mu la teg, ngir wane ni fullaal na say kàddu, ngir wane ni bokk nga ci njabootam. Kon na nga fexe ba bu ngeen ñëwatee ci këru diine yi, bu leen fi politique indi. Bu ngeen waxee li ngeen di wax, dee leen sàmmwante ak kàddu yooyu, ndax loolu mooy tax ñoom kilifa yi ñu nekk à l'aise. Loolu mooy réalité et loolu la ñuy xaar ci yéen, parce que kàddu kilifa dafa am solo, moo xam kilifa diine wala kilifa aada. Kon kilifa aada bu daalante kilifa diine, na respecté ay kàddoom, respecté goo xam ne ay jëfam ak ay militant am ñoo koy déterminer, ba kilifa diine gi xam ne kii la mu daalante woon ak moom def na ko, bëgg na jàmm, yitte woon na jàmm ci réew mi.